Acca, ba tey ñu ngi fii.
Ci taxaw su ma bokkoon fii maa koy gagné.
C'est bon ah. Acca, ba tey ñu ngi fii ci Esplanade Grand Théâtre. Ki ma toogal dina nekk suñu concert, du suñu sœur, nekk suñu mag ci liggéey bi, muy Ñaatamba bu TFM. Ah, macha Allah. Tey nag Papa Yu moo xewle, jarul ñuy wax yaatam lan mooy fii tànkam. Dañuy bàyyi rek nga nuyu internet yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu internet yi, di nuyu Improd Medoune ak ñi nga xamante ne ñoom ngeen bokkal plateau bi yëpp. C'est un plaisir ma ñëw ànd ak yéen di wax rek ni tey ku ñëwul raté nga, parce que Youssou Ndour, comme ni ma ko waxee léegi à l'antenne, nekk na artiste boo xamante ne ni fin d'année bu mu jotatee dafa dem ba nga xamante ne dafa bokk ci sénégalais yi. À chaque fois nit ñaa ngi xalaat Grand Bal. Grand Bal nag mu nekk rendez-vous boo xamante ni waxuma la sax waa Sénégal, mais bitim réew sax léegi dañ koy préparer. Ku ci nekk bu fin d'année jotee yaa ngi bëgg a ñëw Sénégal ngir bëgg a fekkee ambiance su décembre Grand Bal. Grand Bal dafa nekk, comme ni ma la ko waxee, rendez-vous, mais dafa nekk loo xamante ne tey Youssou Ndour daf ko warloo ak ay fansam fii, parce que am na ñoo xamante ne soirée Youssou Ndour ba soirée Youssou Ndour la ñuy génn.
Li nga wax dañ koy dëggal, mooy am na ñoo xam ne soirée Youssou Ndour ba Youssou Ndour la ñuy génn, mais on ñu ngi gis ne ci biti économiquement sax Youssou Ndour dafa dugal loxoom ci réew mi, ndax gis nañ jaaykat yi, oto yi, dëkk baa ngi xat.
Dëgg la, depuis si ma xool 4 heures, 16 heures ou 17 heures, tali bi kenn mënul jàll. Ban nañ ko ba force de l'ordre yi dañu baare ñaari tali yi nga xamante ne moom mooy dugg ci biir. Donc mu nekk loo xamante ni également du lu bees, parce que ku faral di ñëw Grand Bal xam nga ni rendez-vous bi boo ci waree ñëw da ngay def carax wala nga def dàll bu gàtt wala nga def say basket, voilà.
Ñaatam, duñ tàggatoo te du ma wax ak yow si li nga xam ne moo nekk actualité ces temps ci réew mi. Nga nekk porteuse de voix, yàgg a défendre li nga xam ne moo nekk jigéen ñi. Gis nga ndaw soosu nga xam ne mooy xale ca Malika, ñu faat ko faat bu añam bu ñaaw, jarul ma si ñëwaat, muy ki nga xam ne mooy Diary Sow. Naka nga gisee loolu noonu?
Mais loolu dafa metti, parce que Sénégal dafa am loo xamante ne ni ñun dañ ko daan dégg rek, bariwu fi woon, mais léegi dañu xool ne bu ñu ci jaari moo gën a bees, mais am na ñeneen ñoo xamante ne jaar nañ fi mu metti lool. Donc à chaque fois ku ko dégg rek sa xol bi day metti, day dafa nekk ku njaboot rek ak kenn koo xamante ne rek sénégalais nga, metti na la. Donc moi je pense que lii nii war nañ ci taxaw, parce que bis bu nekk ñu ngi wax ci télé yi, ñu ngi wax ci rajo yi, mais taxaw ci daal, taxaw ci ba nga xamante ne tey ji yu mel nii dootu fi amati. Bu dee dafa am ñu feebar, ñu faj leen. Bu dee am ñoo xamante ne waratuñoo bokk ak askan wi, ñu jël leen wut fuñ leen yóbbu, parce que yenn affaires yi ñi koy def, je pense que quelque part am na lu manqué ci seen bopp.
Mais ñaatam, gis nga li nga sañse?
Nii rek laa def, nii rek laa def.
Mais tey waa TFM dafa mel ni yéen ñëpp dress code bi ngeen def tout noir.
Marie Niass moom moo ma sañseel Liberté 6 élégance. Mu nekk robe boo xamante ne dama ko bëgg parce que dafa chic et puis du la tere profilé wu ci biir nit ñi. Donc maa ngi koy remercier, Marie Niass Liberté 6, borom élégance. Waaye tamit di wax ni rek Youssou Ndour kuy ñëw da ngay obligé def daal luy gàtt, da ngay obligé def daal luy gàtt, mënoo si dara pour mën a fecc, pour mën a doxantu. Waaw, kontaan naa, maa la gën a kontaan, mais maa ngi kontaan ci Médoune aussi, mu nekk suñu frère, nekk koo xamante ne nii vraiment gis nañ ko ci milieu bi, mi ngi bay waaram. Donc je tenais vraiment féliciter ko, féliciter équipe bi mu àndal yëpp. Merci beaucoup.
Aco, mu ngi noonu. Kii nag Jabe Ndiaye la, alias Awa Kiné Lady Diama, fu mu ne nii moo koy yëngal. Tey nag ñu fekkante fii ci le grand bal de Papa Yu. Gis nga lim sañse, ma bàyyi ko mu nuyoo. Madame Diouf, jabaru patron, sa patron la, maa ngi lay ziar.
Delloo naa la ziar, di ziar ñi nga xamante ne presse bi nga àndal, di leen nuyu, di la kontaanee.
Mais Jabe, gis nga tey li nga indi ci grand bal bi, ma bàyyi nga dugg.
Moi, je m'appelle Nesba, madame la directrice. Voilà. Je viens de France.
Non, mais kilifa gi fu mu nii nekk fi, yow laa laaj, tontu ma ci loolu rek.
Waaw, dama def comme que dafa xaw a sedd tuuti rek. Ma xaw a relax nii rek. Waaw, yaa bëgg a xam daal, def yëfu kii rek, yëfu jeeg bu ndaw daal.
Waaw, yëfu jeeg bu ndaw, teg nga ko ci code. Awa yaay, awa na la jig.
Loolu neex na, tàccu leen ko.
Mais Jabe, tey Papa Yu moo woote ah Esplanade Grand Théâtre. Gis nga, yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne. Tey moo woote Esplanade Grand Théâtre, Sénégal ñëpp ñëw wuyu si ko. Jami, mun naa ne sax yow sa génn bëriwul ndax xam naa ko baax, mais tey da nga ñëw wuyu si Papa Yu.
Waaw, tey nag génn bi nag, wax dëgg Yàlla, sama borom kër moo gën a bëgg. Àndal ñu Youssou Ndour daal, vraiment c'est la deuxième fois may ñëw ci grand bal bi, daaw ak ren. Te Yàlla ci teewe déwén yu bëri, vraiment lu neex la. Xamante ne boo ñëwee da la ay souvenirs yu baax la fi marqué, te lieu de rencontre la aussi. Dañ koy gis ñoo xamante ne ça fait des années wala ay at, ay ati at wala ay weer gisante wala da ngeen ñëw saa après loolu Ça fait quelque chose daal.
Tamit nga bokk ci biir mais Papa You saa su nekk rek buy gën di jëm mag, dañuy di ko gën a bëgg. Ndax nga gisee Papa You organisé bi mu organisé en tant que benn acteur?
Waaw, organisation mooy bëgg liggéeyam, foog moo am heure liggéey aussi, am heure liggéey, am heure liggéey, xam lu ci ne macha Allah dafa am fu koy defee. Vraiment may waxaat ñëpp, xale yi nañ gën a xool ci moom daal.
Sénégalais yëpp dañuy laaj mooy Awa Kiné fan lay jëlee boo ñu wax ci lii di Jama, xel bee ko koy ñëw wala Yàlla?
Waaw, man nag sama expression dafa naturel, samay jeu aussi dafa naturel. Ça dépend ci personnage bi nga bëgg ma interpréter la ko, muy loo xamante ne man màgguma rek, bëri naa ay màgg bëri, màgguma dugg cinéma wala ay théâtre, dama ci rampe daan gis ay nit ma dëgg ma def ma bindee seen biir jàng ko aussi. Ñu bëri na dañuy réeré mbir ci loolu, ndax man damay théâtre ci Tóoru Mbay ma jaaga boobu xale laa, muy soog a bett ma koy théâtre, xale laa, ma ñëw arko aussi ku mel ne léegi faa dooleel ñu xam nga ba pare may jàng di sàcc sama bopp léeg-léeg, exclusivité laa di ñëw di def sàcc sama bopp, di dem di def ay jeu d'acteur. Dama def jeu d'acteur toog ma ne yaa ci nii rek, damay dem yokk sama xam-xam, ndax mbir boo ko bëggee da ngay dem gëstu ko vraiment.
Jabi patron kontaan na de.
Maa gën a kontaan, lépp moom la. Daa gisoo ko ma fi nii mel élève CM2 ndax janta.
Waaw, di gis liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu koy def. Mais Tata Kebs, yaakaar naa ne bu ñu bëgg Youssou Ndour, bu fekkee ñun Sénégalais xam nañ ko, yéen ñi koy liggéey ak moom yéen a ko gën a xam. En quelques mots, mën nga mu résumer kii Youssou Madjiguène Ndour? Salaamaaleykum.
Waaw, c'est maaleykum salaam. Namm naa la, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Ah, loolu de c'est une grande question. Posé nga question bu rëy ak mooy Youssou Ndour. Waaw, te foog naa ne benn fan doy pour tontu. Waaye dañ ciy wax aslu àq rek li nga xam ne xam nañ ko ci. Tout ça sénégalais mu bëgg réewam, koo xam ni ñun ñëpp dañu màggandoo ak moom à travers sa musique et sa belle voix, moo àndandoo ki nga xam ne moom moo di Super Étoile. C'était pas évident parce que au début woykat amuloon image boo xam ne image bu baax la woon. Donc du coup moom bokk na ci ñi nga xam ne révolutionné nañ ko, defar image bi ba nga xam ne kenn ku nekk tey ji bëgg nga sa doom doon woykat. Beneen point bi, il a internationalisé la musique sénégalaise, jël ko yóbbu ko au-delà de nos frontières. Beneen bi nga xam ne def na ko, c'est un entrepreneur, parce que tam ubbi na ay boîte yoo xam ne ay nit a ngi ciy liggéey sur le plan économique, muy jàpp ci réew mi, muy jëm ci kanam. Beneen bi nga xam ne def na ko mooy dafa woy lépp. Woy bi nga xam ne woy na ko lépp nag, mu nekk un avant-gardiste, nekk koo xam ni c'est un futuriste, ndax boo jëlee ay son yu mel ni nga naan billaay xaalis neex na, xam naa ci dara, sàllaaw bu ma ci amee saako du ma teree nelaw, ay année 73 la woon, te léegi ñëpp ngi daw jëm ci xaalis. Beneen bi nga xam ne woy na ko, woy na ba woy set, mu woy ci hygiène, ñu jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllum environnement, nga gis envergure bi nga xam ne am na ko. Youssou Ndour woy na ba woy ni dirigeant africain yi nañu booloo doon benn dëkk. Moo fi doon lim ay woyam, kii woy ba woy li nga xam ne moom moo di dans la vie sociale, xale yi bëgguma am doom muy taxawaalu. Bu ma ko doon lim tey duñ fi jóge. Discographie Youssou Ndour, bu ñu ko tojee niñ ko war a tojee, da nga ciy génne yoo xam ne amaana nit ñi sax xëy na déglootuñ ko. Mais booy xool base ak fondement dafa am solo, te base bi nga xam ne teg na ko ci musique dafa leer ba moo tax ñu koy wooyee le roi. Mu nekk nit koo xam ne nit ku simple la, ku effacé wu. Ñun ñi di liggéey ak moom dañu toog ay temps duñ ko gis, duñ ko dégg. Da lay dénk ba pare bàyyi la ak mbir mi. Mu nekk koo xam ne daal liggéey na pour Sénégal au-delà de nos frontières. Kon yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Mënuma résumer kan mooy Youssou Ndour ci benn question ngir benn réponse, mais lii laa ci mën a wax.
Ci doom boobu nga taxaw way ko, mu wax ko Youssou Ndour moo ko way, fa la ñuy taxaw. Ñu gis ni beaucoup de parents dañuy fuir seen responsabilité, mais y a des enfants yu nga xamante ni dañuy sonal seen i waajur. Est-ce que tey ak xale bu jigéen bi nga xamante ni ko violé ba pare rey ko, Youssou Ndour way na wayaat wayaat prévenir parents yi, mais parents yi dégguñu li nga xamante ni moom la Youssou Ndour wax?
Xam nga dafa woy sineebar, dañu ñëw fu am solo. Dafa woy sineebar, wax ci ne ku koy utiliser doo bëgg sangu, doo bëgg lekk. Bi muy woy sineebar, nañ dem xool ban at la woon.